Internautes Sans Limites TV, bienvenue dans votre émission 15 minutes sans limite. Alors, comme ni ma koy defee à chaque fois rek, neen leen dañuy sol suñu daal di seeti ndaanaan yi nga xamante ni dañuy xarañ, Sénégalais yi ràññee leen bu baax a baax ci li nga xamante ni ci la ñuy yëngu. Tey nag ñu daati seeti ndaanaan doomu ñaari tali, ki nga xamante ni day yëngu ci loo xamante ni moom moo naam fecc clip yu bari yi nga xamante ni moo ngi génn fii nii, daf ci am wàll, maanaam day feccal ay woykat yu mag. Laataa lool rek moom sax xam naa dina ci dugg ci détail yooyu noonu, ndax nekkul benn fecckat rek lay feccal fii nii ci Sénégal. Ñu gën ko xam ci Papa. Papa laa fas yéene dalal tey ci 15 minutes sans limite, fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xamante ni xañ na moo ngi koy dund ci aar bi ak leneen ak leneen li nga xamante ni moo ngi xew ci biir aar bi. Aar bi nekk milieu boo xamante ni milieu bu xaw a danse la, comme nuñ koy waxee tout le temps, parce que dafa am ay haut ak ay bas, am yoo xamante ni lu positif moo ngi ci, lu négatif tamit moo ngi ci. Waaye loolu noonu yëpp moom dinañ ko waxtaanee ak moom. Laataa loolu rek dama koy daal fi bàyyi mu nuyoog internet yi nga xamante ni ñi ngi seetaan Sans Limites TV. Papa, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Waaw, di leen delloo ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Franchement, di leen accueillir seen dalal bi tamit, seen ñëw bi nice na trop. Di nuyu waa soppe Sans Limites yëpp, ku si nekk maa la fekk fi nga toog, jox la loxo, waaw.
Macha Allah, mu mel ni rek c'est la première fois sax may toog ak fecckat di waxtaanee ak moom li nga xamante ni moom moo di aar bi ci côté am, ndax ñun dañoo xaw a féete ci woykat yeeg joué katu théâtre yeeg ñoom seen. Waaye tey dañ la seet si woon rek pour waxtaan ak yow. Nga nekk fecckat, ñu commencé la ràññee lool, nga commencé am tur, ñu gis la clip yu bari nga ciy nekk. Ñu bëggoon xam rek à tes débuts c'était comment, parce que fecc gis nañ ko, góor da koy def, jigéen da koy def, mais bu fekkee looy door a commencé la, est-ce que début bi yomboon na pour nga dugg ci li nga xamante ni moom moo di fecc, surtout nga nekk góor?
Non, yombul woon quoi, parce que art dara yombul, muy woy bi, di tëgg bi, di fecc bi, di lépp, dara yomb si. Début bi tamit métti woon na, comprendre nga, ñu nekkoon ay élèves, jékki-jékki di jàng, jékki-jékki bàyyi jàng, dugg si art bi, comprendre nga. Suñu carrière nag mu tàmbalee si Oscar des vacances. Voilà, suñu carrière si Oscar des vacances la tàmbalee. Franchement, ñaari tali bi ñu organisé woon Oscar des vacances, ma nekk ci, comprendre nga. Waaw, doonoon dirigeant fecckat yi, doonoon metteur en scène bi, comprendre nga. Sama carrière foofu la débuté si Oscar, ma jël ko bu Oscar des vacances. Oscar jeex, ma à maintenir sama groupe, comprendre nga. Groupe boobu di continuer, di continuer, ñi may am, ñi may woo ay spectacle, ma yóbbu sama groupe ba ñu seen ma si spectacle yi, gis ma si télé, seen ma si spectacle yi. Waaw, seen xol sedd, ñu woo ma seen clip. Ku si nekk artistes yu bëri fii, yow wax nga ko léegi sax. Waaw, sama carrière daal début bi noonu la demee. Après ma jógee foofu, Oscar jeex, comprendre nga, ma continuer sama carrière ak sama groupe, waaw.
Ban année la woon loolu? Ban année nga sampoon groupe bi bokk li nga xamante ne moom moo di Oscar des vacances, ak ban année la ko ñaari tali remporté ci woon?
Loolu 2006 la woon. Waaw, 2006 la ñaari tali jël coupe. Parce que dama ñëw sama première année. ASC Jean laa nekkoon, Jean bu waagu ñaay. Foofu laa soppeekoo woon nag. Après bu ma jógee Jean, ma ñëw ñaari tali, créé sama yëfu bopp, parce que fi laa dëkk ci gox bi. Ma ñëw 2006, Yàlla may ma coupe. Coupe bi neex trop, ñaari tali ñëpp ñëpp génn. Mu si profité di si nuyuwaale Djibi Wade, président ñaari tali, di ko félicité tamit si futur maire bi mu jël jëlaat nii. Noonu la demee nag. Après mu ñëwaat continuer, maag sama booy di continuer di dóor muy daanu, Yàlla di indi xewal, di dóor muy daanu. Waaw, waykat yi nag gisal ma seen bopp, gis ma si liggéey bi may def am fula set wicc. Ñu woo ma nag, contacté ma, ma ñëw di liggéey ak ñoom. Waaw, noonu la début bi daal, noonu la demee woon quoi.
Noonu la demee. Sa link maanaam ak woykat yi, bu ma nee woykat yi dama ci dindi ñaar: ki nga xamante ni moom moo di Titi, gis nañ ni yow yaay fecc katam, ki nga xamante ni moom moo di Tarba Mbaye aussi, gis nañ la nga nekk fecc katam, mais kooku sax amaana yéen a bokk gox. Mais sa link ak ñoom, certes gis nañ la ngay fecc, mais est-ce que dañoo xëy à un bon jour rek ni wool leen ñu diw mi mu ñëw feccal ñu, wala dañ cee jox ay jéego pour nga mën leen di feccal?
Non, da nga laal ñaar ñoo xam ne nag kenn lañ si man quoi. Titi suma yaay la, mun naa njëkkee sax si moom, après ma ñëw si Tarba. Titi suma yaay la, dafa xewle woon grand théâtre, deuxième grand théâtre am. Mu gis tamit ma nekk woon si Oscar des vacances, mu koy suivre. Mu xewle grand théâtre, jékki-jékki, waaw, Pape Faye, grand Pape Faye. Pape Faye ñëw dox si ma, ñëw fexe ba am sama contact Grand Dakar fii. Ñëw ne ma Titi dinañ daa soxla si groupe bi grand ñaari tali, parce que dafa soxla grand théâtre et tout ça.
Mu ñëw, ñu toog waxtaan, mu wax ma lu mu bëgg, mu wax ko ah tamit ma defal ko lu mu bëgg, indil ko nombre fecckat yi, répété ko lu mu bëgg, mu jox ma déguisement car macha Allah, xaalis bi lépp. Ma ñëw jouer ko, mu neex trop, Grand Théâtre bi wàcc ba zéro. Noonu link bi demee nag ba léegi nag mu jàpp bàyyiwul, muy ku baax a baax a baax a baax. Yaay Mouhamed, yaayu Fanta.
Dinañ ñëw ci moom, kooku dinañ waxtaan tuuti ci moom, ndax temps yi passé yaakaar naa ay rumeur am moo ngi daw, yaakaar naa ci réseaux sociaux yi. Waaye dañuy daati dikkaat tuuti rek ci fecc mi, foofu la ñuy xaw a miser tuuti, muy góor buy fecc ak jigéen buy fecc, ni nga xamante ni noonu la ko Sénégalais yi di gisee. Est-ce que carrière la boo xamante ni buy yàgg la wala buy continuer la ci góor wa ak ci jigéen tamit?
Non, du carrière bu yàgg, du carrière bu yàgg la, muy si côté góor, côté jigéen. Parce que art dafa métti, yow xam nga, gis nga art bi nu mu méttee, surtout si côté jigéen sax. Pour nga teel si gaare si jigéen day métti, xanaa góor sax mooy mën a dem tuuti, maintenir ba si kanam tuuti. Mais bu fekkee xam nga loo bëgg, xam foo teg sa bët, xam loo bëgg, ah yow xam loo bëgg a réagir, xam naa ne fecc bi ah buntu la rek. Waaw, du buntu la, du buntu la, du buntu. Parce que buntu la mooy dina am opportunité nga xam nit ñi, dem foo mosul dem. Tax yow foo dem rek di nga fa jëlee loo expérience boo xam ne boo ñëwaatee, boo ñibbisee, di nga xam nooy réagir wala loo yor di nga xam foo koy def. Parce que fecc dafa metti. Doo dem ñu fecc ba dee six morceaux. Soirée six morceaux la, concert di 11 morceaux. Loolu dafa metti. Ba pare jóge si loolu, boo ñëwee di nga xam yow sa valeur. Léegi yow boo ñibbisee da nga naan: ah, li ma joué tey nii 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 nii, ah xaaral ma, bu baaxee sama carrière dinaa xam ne baax na, bu baaxul sama carrière dinaa la. Parce que boo tëddee guddi, yow li nga def journée bi yëpp di nga xoolaat ndax baax na wala baaxul. Art bi noonu la demee nag. Moo tax yow boo si amee opportunité, nit ñi xam la rek. Ku def dara di la woo, ku def dara yëgal la rek. Waaw, kon am nga loo liggéey quoi. Parce que ku deful dara duñ la woo. Ku deful dara duñ la woo. Xëy na loolu la moo tax suñu borom ñu ngi jàppale, ñu ngi am ay ni ñu koy waxatee sax, ni ko olof di waxee. Am na daal lu ñuy bëgg daal suñu kanam. Te ko fas yéene nañ ko, commencé nañ ko, parce que ñu ngi salle de répétition, ñu ngi groupe, ñu ngi kayit, parce que groupe yaa ngi fii di fecc, ñu si bëri amuñu kayit. Man abal naa sama groupe Blaise Senghor, Blaise Senghor groupe bale, abal naa ko sama kayit, mu voyage si ak troupam.
Fa laa bëggoon ñëwee ak yow sax, maanaam expérience yi nga xamante ni am nga ko ci fecc, à part li nga xamante ni moom moo di mbalax bi ñu lay gis souvent nga ciy fecc, ndax am nga expérience ci ballet bi comme ni nga ko waxee sànq, ak yeneen ak yeneen fecc yoo xamante ni tey dina la permettre nga voyager à travers le monde ah pour wane sa bopp.
Oscar des vacances lépp ngay fecc. Oscar nga fecc zulu, salsa, rock, funky, lépp ngay fecc. Oscar boo si jaaree daal mooy gisoo danseur bu jaar si Oscar des vacances ak danseur bu jaar si Oscar des vacances day wute. Mën naa limal ñaar. Xool Pape Moussa Sonko ak Papa Ndiaye Thiou. Boo xoolee, boo toogee di seetaan rek, di nga xam ne am na différence ñoom ñaar, parce que papa kii Pape Moussa dafa jaar Oscar des vacances, ñu bëkkante fa, mu yor groupe, ma yor groupe. Comprendre nga? Expérience la quoi, boo xam ne boo ko fa jëlee yow di nga am, waaw, di nga am foo teg sa tànk daal maanaam. Waaw, benn ouverture, waaw. Parce que bale bi man Oscar lépp ngay fecc, muy bale gémbi lépp ngay fecc. Te c'est foo ma woo damay ñëw, muy contemporain, salsa, parce que dañ ko jàng. Dañoo yeewu suba teel 6 heures du matin, takko suñuy sac, dem ba Pikine. Dem ba Pikine di fa répété si Banna Ndiaye, sama maestro boobu, maa ngi koy nuyu sax, mi ngi Allemagne instant bi. Foofu laa doon demee, moo jox ay cours contemporain, classique, ballet. Waaw, mbalax bi moo fës nii rek, mais waaw, yeneen yaa ngi si biir quoi.
Pas de danse yi ngeen di fecc am différence bu baax a baax. Bu ma nee différence, dañ koy gis ci clip yi ngay xamante ni moom ngeen di fecc, maanaam pas de danse yi ngay feccee ci Titi bokkul ak yi ngay feccee fële ci clip bu Tarba Mbaye. Comment ça se fait, liggéey boobu naka ngeen koy defee? Maanaam artiste bu génnee li nga xamante ni moom moo di single wala je sais pas loo xam ne daf ko bëgg a clipper, nan ngeen di liggéeyee ak moom ba def répétition yi ba tourner clip bi, affaire bi daal di jaar yoon?
Waaw, parce que da lay jox son bi, da lay jox morceau bi. Moom dafay naan vidéo laa bëgg, jour bi laa ko bëgg a tourner, lii laa bëgg ngeen sol, nombre de personnes bi laa bëgg nga indil ma ko. Comprendre nga? Mu envoyé la morceau bi, bu ko defee bu la envoyé morceau bi, nga convoqué ses éléments, ñu ñëw, nga commencé répétition yi, bu dee 2 jours, 3 jours, parce que xam nga laa gën a bañ. Nit ku la jox alalam ne la liggéeyal ma ko, liggéeyaloo ko, répété woo ko, nga bàyyi ba jour tournage ba nga ñëw def lu la neex, parce que bëri na fi. Man du ma nangu loolu. Man soo waykat boo ma convoqué, wax ma da ngaa bëgg clip, dama naan la jox ma sa morceau, même bu dee 2 jours wala benn jour, ma répété ko, ma liggéey ko. Parce que luy génn ci image day dem. Comprendre nga? Noonu waaw, xam ba léegi bu ñu envoyé morceau bi, nga woo say élément, nga répété ak ñoom, même bu dee 2 jours, 3 jours, jox, parce que dañ lay jox yónnee passe, parce que sa éléments yi dañuy ñëw, yaa nañu jox passe aller retour. Ku si ñëw yaa koy jox passe. Bu ñu répété, ndox bu sedd yaa koy jënd, yenn saa yi nga laal boisson, bu ñu yendoo nga jënd añ. Comprendre nga? Yooyu yëpp waykat bi da lay financé si yooyu.
Moo tax clip dafa metti, dafa metti ci préparation bi, muy si fecckat bi, muy si waykat bi. Dafa metti, moo tax bu ñu la ko joxee rek, foog nga def si sa kéemtalaay kàttan quoi.
Payoor gi, est-ce que di ngeen ci am satisfaction à 100 %? Mooy maanaam li ngeen di am ci fecc, parce que dañuy faral di dégg ñu naan fecc amul xaalis, fecc amul dara, da ngay fecc ba sonn, parce que ñëpp xam nañ ni fecc sport la, ndax boo koy def da ngay ñàkk tooy xipp, mel ni ku tàggalikoo ak sa sago.
Mais médecin bi wax na ko, nee na lépp sport yi li ma gis li gars yi def yëpp ci kaw musique, ci kaw scène, kii danse moo gën a métti la, parce que clavier bi garaawul, waykat bi garaawul, mais fecckat nee na fracture so lii bu dagg sax, bu butit bu dagg sax xëy na si. Médecin moom wax loolu. Kon ça veut dire que lu loo waaye di woo rek na fekk mu jar ko. Voilà, noonu la demee. Continuer, da nga dama la dogoon sànq quoi.
Non, foofu laa jëmoon, loolu laa la laajoon, presque tontu nga wokk, maanaam payoor gi.
Payoor gi, ok. Man du ma woo, du ma dañ fi ma woowewul. Yow doo ma gis sax lu bëri, ñu sa bëri sax dañu ma xew. Man mag sama yaay ji ñoo yem. Mag sama yaay ji ñoo yem titi. Ba dëgg fa Yàlla moom du ma dem fi ma woowee, te ku ma woo moom di ma fay, parce que fecc dafa metti, ñi ngay àndal dañuy yaakaar si yow, comprends nga? Te groupe dafa metti, mën nañ la woo ñu fay la wala fay ñu la, nga yaakaar ñi nga àndal, comprends nga? Xaalis dafa garaaw daal. Moo tax man doole lu may génn sax guddi bëriwul. Bu Titi joué wul, Tarba joué wul, aw ma sama xarmat, maa ngi sama kër tëdd nelaw, wax dëgg fa Yàlla.
Dañuy ñëw ci sa digganteeg sa yaay, comme que nee nga sa yaay la, yaakaar naa tu seras le mieux placé pour indi ci ay leeral ci li nga xamante ni jot na fi xew. Yaakaar naa fan yi passé ñu gis ko ci réseaux sociaux yi, muy ay wax jubee ci kaw, jubee ci moom, ay wax tamit daati jëm ci moom tamit, mu nekk ay révélation yoo xamante ni rek dañ koy gis tout le temps ci réseaux sociaux yi, mooy maanaam côté ki nga xamante ni góor googu nga xam ne génnoon na fi fan yee, ñuy wax que ni moom mooy papa ki nga xamante ni moom moo di Titi. Ñu indiwaat fi ay leeral, ki nga xamante ni moom moo di Mbayang Thiam wax ni dañ koo jaawale, mais ba tey rek doute bi mi ngi mel ni mi ngi continuer di woy, parce que ba tey amuñu ci lu ñu leer à 100 %, parce que ku nekk mi ngi génn di wax ci côté am. Buñ jugee ci loolu tamit gis nañ wala ñu bàyyi la sax nga tontu boobu ba pare balaa may dugg ci beneen question bi.
Non, côté boobu moom damay bàyyi, du ma si wax moom. Damay bàyyi sama yaay, xam nga rek. Sama yaay nee na du si waxati. Man tamit, comprends nga? Amul lu ma si wax. Bilaay walaay.
D'accord, amul problème. Ba tey ci côté fecc bi ak spectacle yeeg yooyu ci laay wax. Artiste bi nga xamante ni comportement boobu la amee, ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Gueye, daati génn am lu mu ci wax, peut-être nu mu ko waxee ak peut-être wax ji nañ ko nettalee wala nañ ko déggee, amaana ak moom na mu ko déggee, peut-être moom moo bokkul, ba mel ni malentendu daf ci xaw a am. Titi daat ciy génn tontu ci, ba Ndeye Gueye tamit daat ciy génnaat àdduwaat ci, tontuwaat ci ay affaire dafa war di génn, nit ñi di ko gën a xam, dafa war di def lii, dafa war di def lee. Mu jàppe woon ko li nga xamante ni moom moo di conseil, mais mu mel ni rek Titi moom gisewu ko noonu, maanaam daf ko gisee comme genre xas la ko jàppe woon, ba tax mu tontu wax que ni moom Ndeye Gueye xamu ko, sequt ak moom loolu, am dara événement wala dara ñu woo ko, moom mu ñëw feccal ko, loolu moom moo ko tax a yëg, loolu moom mooy tax mu seq ak moom dara. À part loolu sequl ak moom dara. Mu génn wax ay kàddu, Ndeye Gueye daa ci génnaat tamit daa ci tontu. Mu mel ni rek am na Sénégalais yu bëri sax yoo xamante ni ñu ngi doon dal ci kaw Titi di wax que ni waruloon sax nekk fi di tontu, mooy maanaam kenn xamu ko ci li nga xamante ni moom moo di ay détails. Ana yow, lan ngay wax ci loolu?
Fi nga daanee laay mujjee. Moom kenn xam ko si ay détails, franchement parler. Waaw, te moom yàgg nañ koo waxal, mosul wax. Comprendre nga? Mais tamit ki nga wax noonu, xaw ma ndéygee, xaw ma da nga ne ko dafa na ko lan du génn. Mais koo xam ne day liggéey, di xool li bëggal doomu aadama yi, kooku amul temps pour génn. Yaa bu demul studio, joué jiwul spectacle, mi ngi këram toog di julli rek nag. Man maa si xam dara, di julli rek, teg ataay bi fële. Kon kooku amul temps di dem, xaw ma di génn pour dem di découvrir leneen, comprendre nga? Xëy na nag fu mu ko waxee ak malentendu dafa am, comprendre nga? Mais su ma yaay moom, wax dëgg fa Yàlla, amul jot.
Mais remarque bi sénégalais yi def ñu ci bari que ni elle est trop réservée, mooy maanaam duñ ko faral di gis ci lu bari, duñ ko faral di dégg ci lu bari comme yenn artistes yi, mooy maanaam ñoom dañ koy.
Dégg comme nan noonu, dégg ko.
Comme par exemple dara bu xewee, événement wala benn artiste xewle Grand Théâtre wala je sais pas Sorano wala dara, ñu ko ciy faral di gis, wala benn événement.
Mais artiste bu xewle woo ko mu ñëw. Kii mu tudd sax Jibi gisee yàggul dema gisee, waaw.
Ci yooyu lañ koy faral.
Waaw, mais ñoo ko woo. Mais loo bëgg léegi muy dem foo xam ne woowuñu ko? Yow tey say yow di nga dem foo xam ne woowuñu la, nga gàddu say caméra wala nga gàddu say lii tamit, dinañu waxante dëgg. Tamit dañu foog ñu waxante dëgg tamit. Sénégal, nit ki doo dem foo xam ne woowuñu la.
Bu demoon tey foo xam ne woowuñu ko, li nga dégg ñu ne Titi Titi bu ñuy fee dafa bëri wujje ji wala ji wujje ji, comprendre nga?
Est-ce que tey benn papa bi bu réservé woo, maanaam toog coin, toog ci biir këram, toog ci biir néegam, déglu ma ba ma daaneel ba pare, nga toog sa benn coin, toog sa biir kër, ñëpp xam nañ ni papa fecckat la, mais dafa réservé woo, ma maanaam jéemut a duggalante ak kenn, jéemut a nekk ak kenn, duñ ko gis ak kenn tamit, mooy maanaam këram rek lay toog nii. Tey xam nga kooku boo xewlee tey jii nii doo sawar sax pour woo ko pour mu ñëw ci sa événement. Est-ce que tamit nekkul loolu la?
Ah, man de dégg mosuma dégg moom ñu ne Titi wala yaay booy jote naa kii.
Na waxuma jote au fait.
Comprendre nga? Mais loo bëgg léegi mu dem fu ñu ko woowul, man foofu rek laay waxee quoi.
Xam nga ba tey man waxuma jotee, man waxuma dafa jotee kenn wala day xuloo kenn wala je sais pas.
Ko woowul quoi laa la wax. Léegi yow loo bëgg léegi kii xewle woowu ko mu dem fa pour lan la? Ñoo waxante dëgg quoi tamit Sénégal.
Léegi lan moo tax jugement boobu sénégalais yi def ko ci moom kon?
Def ko si lan?
Ci moom.
Non, ñi bëgg a gis loolu rek ñooy gis loolu, mais am na ñoo xam ne bëgguñu gis loolu. Sénégal fii li nga bëgg a gis rek ngay gis. Li nga bëgg a wax rek ngay wax. Barki yonent bi. Mais yaay booy demul dikkul, mi ngi si liggéeyam bii. Koo xam ne heure bu génnee benn affaire mu dugg si xolu Sénégalais yi. Kon kooku ko ban jot la am di dem si ay xam nga génn dem seeti leneen? Kooku amul jot boobu. Mi ngi xool heure chaque jour, mi ngi xool nu mu génnee benn affaire Sénégalais yi enjoy ko. Amul jot boobu, barki yonent bi. Amul sax temps boobu. Xëy na ñeneen ñi am nañ temps boobu dem di du xamoo dem naani supp, xamoo dem naani ñeex. Moom amul jot boobu, barki yonent bi, dëgg laa wax. Non, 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 naani supp laa wax, moom amul jot boobu.
Naan supp bi kan moo ko moom?
Te yaay booy tey bu soxla woon supp tey, Fanta doom moo koy toggal kër ga. Maa ngi dem jënd yeel yi, comprendre nga, ñu waxtaanee ko kër ga, après mu naan toog julli ñaanal ñu. Amul jot boobu, moom liggéey la xam, bind, répété, joué ji, toog këram. Ku xew la nag boo ko invité woo ko mu ñëw. Mais boo xewlee invité woo ko, ah mais tamit man ko boo xewlee invité woo ma du ma ñëw. Non, dëgg rek laay wax. Barke yonent bi. Te Sénégal man mooy loolu quoi, ku toog sa roq rek la ñuy bañ, mais boo génnee ñu commencé wax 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 wax. Àdduna amul solo, ñëpp ñoo bokk lu ñuy def. Barke yonent bi.
Léegi ay production ba tey rek nit ñi dañ ci xaar di wax tamit, mooy maanaam li muy toog benn 3 ans, benn 4 ans doo ko dégg, comme ni ngeen ko waxee, day toog day liggéey, mais bu génnee tamit sénégalais yëpp dañuy kontaan. Mais est-ce que nekkul tamit loolu benn frein la ci li nga xamante ni moom moo di liggéeyam? Parce que artistes yi dañu toll jamono joo xamante ni production tout le temps kenn waxu ko sax, mais daf ciy baax ngay tëgg ay soirée yu bari, say fans di la fa mën di fekk ji. Mais munoo toog benn un an lëmm wala benn 2 ans lëmm, yow nga ne artiste nga, doo tëgg soirée, génne woo album, génne woo single. Xam nga loolu tamit du tax sa liggéey jëm kanam, te loolu dañ ko ràññee tamit ci moom bu baax a baax.
Woon dañ ko ràññee woon ci moom.
Dañ ko ràññee woon ci moom.
Woon woon woon.
Ah, woon nga ko yóbbu.
Waaw, mais nii ñu ngi tukkal ñu yow Almadi.
Est-ce que nekkul kon après kii moo tax, après critique yeeg yooyu moo tax?
Critique yi, mais Covid bi dañoo génne woon album Baye Karim, ñu nekk ci promotion boobu di ko dox. Tournée yi taxawoon, comprendre nga, waroon dem ay France, Belgique yooyu. Commencé woon nañ sax def promotion bi ay Mbour yooyu, Kaolack, consort gi, mais Covid bi ñëw, comprendre nga. Waaw, baisé lépp. Mais Covid bi nag bu mu passé yàggul. Moo tax mu indiwaat dikkati naa bi, te normalement promotion album Baye Karim boobu jeexagul woon. Mu ñëw indiwaat leneen dikkati naa. Kon kooku bëgg na bëggal Sénégalais yi, dañu waxante dëgg rek quoi. Chaque jour, chaque 2 semaines ñu ngi Villa Cristal Almadi. Mi ngi fees dell. Incha Allah samedi bii di ñëw ñu ngi sam si Thiès précise. Le 29 ñu ngi RDC Mbour. Le premier mars ñu ngi Tambacounda, comprends nga? Kon mi ngi joué. Yaay booy mi ngi doxal. Barke yonent bi.
Ba tey ci ay critique, comme ni ñu koy waxee rek tout le temps, mënul ñàkk sax. Ah, ñun li ñu for rek la ñuy indi, ñoom moom la ñuy bëgg a waxtaanee tamit, ngeen wax ñu ci seen xalaat. Yenn ci ay réalisation clipam, ñu bari dañuy juger que ni dafay xaw a des, parce que li muy laaj duñ ko jox à 100%. Benn ci clip boo xamante ni yow fecc nga ko, yaakaar naa muy nobal ku la nopp, yéen a ko fecc, mais boo gisee ñu bari nee nañ chorégraphe bi dafa des. Ah, ni ngeen waroon a joxe gëdd, maanaam clip bi dafa des, maanaam ci côté habillement, ci côté spectacle bi ngeen xamante ni fecce ngeen ko clip bi, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni sénégalais yi ñu ngi ko doon wax. Yaakaar naa ku lire commentaire clip bi sax gis nga loolu.
Man li nga wax ni maa ngi ko door a dégg de.
Du lu ma fi sos de wala lu ma fi inventé.
Non, xuma da nga ko inventaire, non, xëy na mën na am te bàyyi ma si xel.
Non, mënoo ci bàyyi xel.
Nobal ko la nopp.
Mënoo ci bàyyi xel nobal ko la nopp bi.
Kon liiruma commentaire yi de.
Liiroo ko.
Ba pare xam nga clip yenn saa yi de li ngay tourné wala ni ngay feccee wala habillement bi ngay sol day dépendre ci réalisateur bi.
Day dépendre ci moom.
Comprendre nga, mën nga ñëw ne ko man sama indi naa sama lii.
Mais boobu bu ko ku ko seetaan dafa mel ni yéen da ngeen ñëw rek ku nekk indi sa yére bopp. Ngeen tourné.
Voilà, foofu laay jëm ni. Waaw, man tamit man foofu laay jëm ni, parce que dañoo ñëw, manager sax moom wax loolu année ne ma waaw, nombre de personnes tant tant, ah, répété leen morceau bi, bu leen ñëw bu waaw bu leen comprendre nga, bu leen sol dara, parce que bu ñu gis nga gilet yooyu ñu sol.
Waaw.
Gis nga gilet maçon yooyu, comprendre nga? Xëy na loolu ñoom décor loolu lañ bëgg, xëy na ñoom loolu lañ bëggee si vidéo bi. Comprendre nga?
Léegi ci réalisateur bi lay dépendre.
Voilà, merci beaucoup. Voilà, yow boo ñëwee di nga répété, di nga indi déguisement, mais moom.
Mais yéen ñi koy fecc tamit pour taaral ko, xam nga fecc day taaral clip. Mais yéen am ngeen apport boo leen ciy indi.
Apport bi kay mooy ñëw kay, xanaa kay bëgg a fecc, mu ne la non, bul def lii nii nii rek, lii laa bëgg, lii laa soxla, mu lu mu soxla nga koy defal.
Donc kon yéen indi wu leen ci apport. Wala yéen kenn du nangu seen avis.
Voilà, merci beaucoup. Non, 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 réalisateur pour mu nangu avis fecckat, non, non, day sonn. Day sonn. Loolu dama koy lancé waale, parce que yenn saa yow di nga gis dara, fecckat bi tamit day gis dara. Parce que xel du doy. Di nga ñëw imposer sa benn affaire, fecc, réalisateur bi ne la non, non, nombre bi wala déedéet, chorégraphe dagg ko fii wala solo lii. Comprendre nga? Du noonu quoi, parce que loolu day dem sa cër. Yenn saa yi nag réalisateur yoo xam ne dina la comprendre. Xëy na réalisateur boobu moo bëggee woon noonu, mais man commentaire yi nga wax ni moom, franchement maa ngi koy door a dégg. Ak
bàyyi. Mais attends, clip boobu moom, wax dëgg fa ne Yàlla, commentaire yi ñëpp gisoon nañ ko nag. Ah, clip boobu moom. Papa, yow tamit maag yow ñooy wax, xam nga ci dëkk bi nga dëkk, Sénégal nga dëkk. Waaw, peut-être da nga naan du ma suivre commentaire wala du ma gis commentaire. Waaw kay, loolu ngay wax, mais bul wax ni gisuma ko. Li ma fa wax ni du lu ma inventé wala loo xam ne lu ma sos la. Xam nga man taxawee ma position kenn, mooy maanaam sénégalais lambda bi, ñoom laa fi nekkal, ñoom laay waxal li nga xamante ni peut-être ñoom mënuñu jote pour ki nga xamante ni moom moo di yow, wala jote ki nga xamante ni moom moo di Titi, pour ñu laaj ko yenn yi nga xamante ni war nañ ko mën a leeral.
Yow, Baye Abdou Karim bi, loo wax si chorégraphe boobu ak si tenue?
Non, xam nga man bu ma taxawee di joxe sama jugement, xam nga man du am solo, je peux dire du am solo, parce que mënu ma toog di joxe jugement personnel, parce que sénégalais lambda yi laa fi toogal tey, ñoom laay waxal yi nga xamante ni moom lañ exactement. Donc su ma toogee wax loo xamante ni man en tant que fans wala nekkuma fans tamit, xam nga boobaa mën nañ ko gisee neneen. Donc moo tax mënu ma ci indi jugement.
Kon daal kon ñu ngi jégalu. Bu fekkee daal noonu la demee, ñu ngi jégalu parce que yonent bi, parce que ñu man yaa booy daal bëgg naa lépp lu ma koy defal. Bu génnee, macha Allah. Diggante naa bi moo si mujj nii. Waaw, lu bees tax yaa booy nee naa ne moom du def lu ma feccul. Xëy na nag, xëy na avant Yàlla di ñu boole, mais bu ñu Yàlla boole nii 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 nii, du def lu ma feccul, parce que moom benn maa ngi koy liggéeyal, mais daf may daaneel. Barki Seydina Mohamed, buy joué nii, bu laaj ko, buy joué soir damay bëgg a jooy, dama bëgg sax fecc. Day comme nga fu ma yóbbu la quoi. Kon xëy na du waaw du liggéey moo ñu boole, mais dafa dem ba affinité boobu nekk sama diggante ak moom. Ma bëgg ko trop nag, barki yonente bi, moom tamit mu xam loolu. Teg ñu place ñun ñëpp musiciens yi, di si nuyu passage groupe bëri bagage ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Père Sadio, chef d'orchestre, ak manager bi Alain. Muy sunu yaay ju baax, ñu koy ñaanal wér ak gudd fan. Parce que ku baax la, ba nga koy xam nga ànd ak moom voyage. Barki Serigne Saliou, suñu tournée bi rek yàggul ci décembre bi. Newuñu woon Sénégal, ñu ngi woon Gambie, Fouta, naka su loolu noonu, comprendre nga. Mais da ngay ànd ak moom ci biir oto bi, mais xoolal doo ko sax dégg. Nga nekk ak moom mu neex, comprendre nga. Te xoolal ñëpp lay julliloo. Parce que man mi di góor sax danaa papa bu ne ma naam tey bu ñuy joué solo lu yiw. Góor de, man mi di góor. Barki Seydina Mohamed. Papa, tey fii lañ jëm, solo lu yiw. Wala ñi nga xale ñi nga àndal jigéen nañ sol lu yiw, tey fii lañ jëm. Kon kooku jullute na, wala kooku xolam dara nekku si, kooku yéenewul kenn lu bon. Comprendre nga? Muy ku baax a baax a baax a baax a baax a baax. Dangay ànd ak moom tourné, mu pare, nga pare, mu fay la cachet. Lendemain ba mu jox Abdou Karim doom ji, te lay fay cachet de. Lendemain ba mu jox Abdou Karim doom ji, Abdou Karim wër wër tamit, wër wër gaa yi si biir këng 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 këng. Yaay booy moo leen joxaat li dabbaliwaat. Nga duggaat si ñibbi, wàcc si, waaw, publicité bi sax laay bañ. Si restaurant yi, comprendre.
Naroon na maa jeexal sax émission bi te fàtte woon benn buzz tamit. Soxu Bébé diggante ak moom tamit. Gis naa fan yi tamit, ah, moom tamit génn na def benn direct, indi ay éclaircissement ci li nga xamante ni moom moo xawoon a ñagas ci seen diggante. Ana lan nga ñuy wax ci loolu?
Ah, Soxu Bébé, li ma si wax mooy moom doomu yaay boole rek, comprendre nga, àdduna amul solo. Moom dafa bëgg Titi, bëgg yaa booy, yaa booy tamit noonu la ko bëggee, yëg ko, comprendre nga. Kon boog àdduna amul solo, c'est la vie, parce que yonent bi man daal foofu loolu laa mën a wax si wax jooju, parce que soxo xaw ma duggante wuñu carrément, xaw ma, comprendre nga, loolu daal laa si mën a wax.
Ayca kon papa, ñu ngi lay bàyyi nga tàggoog internet yi nga xam ne ñu ngi la doon seetaan, di waxaale tamit, di la laajaale dernière question aussi, ndax pare nga tey pour feccal ñëpp, maanaam yamoo rek ci Titi ak ki nga xamante ni moom moo di Tarba Mbaye?
Waaw, man ndey ji seex laa, mais bu sama yaay booy xew wootee moom ñëppay ñàkk. Waaw, moom loolu moom dëgg la moom. Yaay booy bu wootee moom wala Tarba woote moom, ñëppay ñàkk. Waaw, mën naa liggéey ñëpp nag.
Wootee Tarba woote.
Non, Yàlla dogalagul loolu.
Bu ko Yàlla dogal.
Non, Yàlla, mais ah, mais Yàlla dogalagu ko, alhamdulilah. Dieu merci, Yàlla mosul dogal loolu. Te Yàlla suma xarit la, gëm naa du dogal loolu.
Dogal ko benn jour ñu xool moom kan lay feccal.
Non, du ko dogal, Yàlla du ko dogal, xam na ma.
Yàlla xam na du dogal loolu, barke yonent bi.
Alex, su dogaloon loolu, nan ngay def?
Bu dogaloon loolu daal, damay xool nu ma ko lijjantee rek.
Xool nu ma ko lijjantee.
Mais heure yi mën nañ bañ a bokk.
Mënul nekk, mënoo dem feccal Titi, ñëw feccal Tarba. Bu Yàlla dogalee ñoom ñaar ñu bokk benn jour laa la.
Mais mën na bokk, mais heure yi mën nañ bañ a bokk.
Yow la nga wax ni soirée, xanaa du soirée.
Waaw, soirée, loolu moom mën na ne, waaw, loolu mën na ne. Mais non, pas déedéet, non, mën na nekk concert, comprendre, ki nekk concert, ki nekk soirée. Comprendre nga, heure yi du bokk, foofu laay waxee pour man.
Soirée comme ça, vendredi tey. Titi war a tëgg Villa Cristal. Tarba war a tëgg tey. Fan ngay dem?
Fan laay dem? Non, xool mooy dugal naa ma fan ngay dem Sénégal.
Non, mais dugal ma, dama la laaj.
Kii suma yaay la. Kii suma frère la.
Waxuma la lool de, danga may tontu ci ma la laaj, ñu tëj émission bi.
Mais Yàlla dogalagul loolu, frère.
Dama la laaj, question la au fait, bu Yàlla dogalee loolu.
Waaw, mais Yàlla dogalu ko, bu ko dogalee dinañ ko gérer, dinañ xam nañ koy lijjantee nag.
Ah mais papa, yow dafa mel ni gëmoo li ngay wax de. Yow yaa ngi fi bàkk ni Titi moom sa yaay la, bu soxlaa ñëpp ay ñàkk. Waaw, mais ma laaj la ni la moom ak Tarba buñ bokkee benn jour bu ñuy tëj.
Mais bokkuñu benn jour. Non, duñ ko bokk. Yow suñu borom du dogal loolu, parce que suma xarit la. Yàlla du dogal loolu, lu ma la waxee du dañ.
Yow da nga yor programme Yàlla.
Non, yoru moo ko, mais Yàlla du dogal loolu. Yàlla du dogal loolu. Titi suma yaay la, Tarba suma frère la. Titi bu wootee ñëppay ñàkk. Loolu moom suñu borom dogal na ko.
Fecckat la mais amul fit. Li tax ma gëm Tarba Mbaye. Tarba moom loo ko laaj da lay tontu, moom amul demi mesure. Boo ko laajoon tey jii nii fecckat yi, Pape Moussa ak Papa, kan moo dàq fecc, danaan la carrément Pape Moussa moo dàq fecc. Yow ngay rocceeku instant. Xaadim Mbaye ku ko laajoon loolu la ni ma xamee Tarba Mbaye.
Sangoone Biram jigéen daaw ngoone Mbooj Mbaye, kooku du wax loolu.
Dañ koy dagg.
Ndey Xadi Fay dañuy wooy yaayam, Moustapha Mbaye di baayam.
Même dañ koy dagg.
Du ko dagg, dañ koy dagg.
Tarba lu muy wut fii?
Mais Sans Limites ñoo xew si jamono de. Barki yonent bi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggoog internet yi la doon seetaan.
Waaw, ok, comme dab rek. Kontaan naa trop, franchement sama xol bi sedd na guy. Waaw, duñ fi waxtaan tamit bu ko nit ñi gisee neneen quoi. Parce que li ne sama xol rek laa wax. Waaw, waxtaan la woon, comprendre nga, bëgg mu naay si rek. Bu fekkee tamit am na ñu mu metti wala am na ñu mu touché, maa ngi tuub tey jéggalu. Séntu ma si woon loolu, comprendre nga, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal coupe d'Afrique bi Sénégal yàlla na ko indi dimanche. Si kàttanu Yàlla. Di ko bu ko defee waa Sans Limite jëm kanam. Yéen moom dama lay ñaanal gudd fan ak wér. Parce que yéen da ngeen xew. Yéen ngi bëgg a rey site yi, maa ko wax. Sans Limite. Yéen a xew si jamono, yéen a feeling pàcc. Pomme de terre ak Angleterre bokkul.
Ayca, jeex na tàkk, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, malgré que ni nangu woo tontu ci question bi ma la laaj, mais Tarba moom xam naa ni dina ma tontu bu ma ko laajee fecckat yi kan moo ci mën wala kan mooy seen baay. Moom xam naa ni dina ma jox tur, mais yow sa tur du ci bokk. Xam nga yow yaa ngi koy bañ a kii, mais moom yow sa tur leer na ma du ci bokk. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi internet Sans Limites TV, di leen doxaat dig daje beneen numéro ak beneen daanaan. D'ici là, portez-vous bien et restez sur Sans Limites TV.